Ñëpp. Franc mën a bëree, mbër kaamil la.
Père Raay,
Mbër la.
Nañ ko nangul.
Père Ndiouga, li ma la wax sànq rek, du sama mbër de. Ah, waaye day libéré askan wi de.
Non, dafa gudd amateur yi.
Waaw, parce que gis nga tey àdduna ndaw lépp looy def lu nekk rek, d'abord jiital ci fulla ak fayda.
Waaw.
Waaw, parce que tey doomu mbër ak wàlle pour man bu lay sukkal dina raamal sax maqaamam baay moo tax.
Dëgg la.
Mais maqaame mi ngay am ba boo wootee ñu wuy si la, kenn du la ko liggéey, yaa koy liggéey
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
sa bopp. Te Franc loolu da koo liggéey, du sama mbër.
Waaw.
Mais nañu wax qualité yi nekk ci moom.
Mais lamb ngay wax.
Waaw.
Ñu ngi woon ci Pokola léegi.
Pokola lam li ma koy conseillé mooy Yàlla Yàlla fëgg boppam ba mu dellu soit ci pom yi.
Amin.
Amin, amin.
Te mu xam ne ñi mu ko séqal ay gor lañ. Bu ñu nee diw gor la nag, yaa ngi ànd ak maa ngi ànd ak raay, ñu ne raay gor la, c'est pas dire que man jaam laa. Waaye ñi mu ko séqal ay gor lañu. Te def naa du premier choc bi, li mooy premier choc bi ci combat bi. Kon bu Yàlla dogalee nattu dal ko, nangul nañ ko ko te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam del ba mu dellu soit ci pom yi.
Amin.
Loolu daal laay ñaanal Pokola.
Dafa am sax lu mu wax un jour benn face à face.
Waaw.
Fële ca xaw ma fan la face à face bi amati woon. Ci foire bi. Mu jël micro. Modou Mbaye di ko interroger, mu ne ko Modou Mbaye. Modou Mbaye, Modou Mbaye ne ko naam, mu ne ko damaa bëgg nga xam ne man Pokola damaa man pomi. Daa mën a bëre.
Moo mën bëre.
Li daje ci moom am na dooley biir. Mën naa bëre, ñeme na.
Waaw. Te dañu koy jox ak xam ba mu jeex.
Waaw, te koy jox ak xam.
Ba mu jeex.
Waaye nag piano piano. Ñu ngi ñaan rek Yàlla delloo ci ko parce que Alburax ñu wax ko. Promoteurs yi ñëpp ku nekk yaa ngi xëcc jëmale sa côté et puis c'est normal. C'est de bonne guerre. Foog mu am loo xamante ne nii mooy am pour que làmb ji mën a avancer comme ni mbër yi di xëccoo. Noonu la promoteurs yi aussi di xëccoo. Mais nag bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax, Alburax li mu def ci làmb ci année yi ñu génn ak li mu ci investir bari na ci ay yàqu-yàqu la yoo xamante ne ni am na ko ci te kenn déggu leen.
Déedéet.
Waxtaan wax dëgg ca la.
Trop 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 sax.
Parce que nag boo xoolee daaw promoteurs yi mbër yi dem ak seen xaalis bari na. Investissement yi ñu def yu luur la. Terewul lépp ñu ngi toog di sàmm seen dignité ak seen ngor di continuer di doxal làmb ba gis nga combat royal bi nga xam ne c'est un combat capital. Bu ma juumul le 3 janvier bii ñu jëm ci le deuxième face to face bi ca France, muy loo xamante ne nii aussi yooyu c'est pas facile à faire. Kon nañu leen encourager aussi yeneen promoteurs yëpp. Parce que kii jël dërëm di ko dugal ci biir làmb di jàppale xale yi pour que ñoom ñu am dara yóbbu seen biir kër, kooku ak nu somme bi mën a toll war nañ ko gërëm. Kon ñoom promoteurs yëpp war nañ leen delloo njukkal. Mais Alburax rawatina ci. Parce que dafa def ay investissement yoo xam ne année yi ñu génni bu dul woon ak ñoom làmb ji du agsi fii. Te nag diggante bu ne day am. Am nay temps ku bërilul Gaston Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm, pour yow doo mbër. Toll nay jamono ku bërilul Petit Mbay da ngay jàpp ne doo mbër.
Waaw.
Daloon na tamit Luc Nicolaï.
Ligue waa.
Toll na jamono mbër mu bërilul Luc Nicolaï da ngay yaakaar ne bëre woo.
Bëri woo événement.
Am nay jamono Aziz Ndiaye loolu dal na ko. Mais à l'heure actuelle que je vous parle, flambeau bi Alburax moo ko téye. Loolu nag ku mu neex nga gise ko neneen, mais bu fekkee ne li liy dëgg nit ñi duñu ko wax, kon jaratul dëgg di am. Kon na ñëpp delloo ci xel yi di wax ne Siteu gis nga moom ak Lutte TV ànd nañu ak Alburax, si je ne me trompe pas, ak Eric Favre signé benn contrat boo xamante ne nii Siteu daf ci bëgg a bëre ak Ama Baldé, mais dama dégg ne Ama Baldé dafa wax ne dur bi mu bëgg a bëre temps bi dafa gàtt.
Aha, collaboration. Temps bi daa gàtt, waaw, dafa gàtt, arrangé wu ko.
Mais Ndiouga, est-ce que mbër muy pare entraîné ba pare war nañ la jox combat mbapat nga ne temps bi gàtt na? Est-ce que yéen ànd ngeen sax ci combat boobu pour Ama Baldé bëre ko?
Waruñu woon dégg kàddu googu ci moom. Ndax ñi ko nekkal fi Sénégal ñëpp te gëm Ama ak ñi ko gëmul ñëpp, ñi ko gis ak ñi ko gisul ñëpp, pour ñoom Ama mi ngi entraîné guddi ak bëccëg. Ama ñu ngi ko doon séntu ci bu jëloon wala ne cëpp fi àjjuma, boo ko joxee combat dimanche mu bëree. Loolu lañ doon séntu ci moom. Kon bu demee ba combat simple ñu war ko tëgg ca France, mun a pareegul, Ama ay mbiram war si ne ko seetaan nag. Góorgóorlu, jéem a taxaw taxawaayu mbër. Daam ñu la yaakaar topp sa ginnaaw di la waxal foofu fekkee foofu fekkewul. Bàyyi xel ñooñu. Comprendre nga? Combat simple bi aussi man d'accord ma sax quoi ci gàttal.
Déedéet, vraiment, vraiment.
Combat Ama Baldé Siteu derby la, fii lañ ko waroon a bëree.
Arène nationale.
Ndax addunaa ko soxla.
Bëre dóor.
Bëre dóor fii ci arène nationale bi. Man loolu laa gëm. Xaw ma nag ñu ko bëgg, ah, luñ ci jublu ak luñ ci nar, peut-être xëy na premier dessiné la.
Premier waaw.
Am na leneen lu topp ci ginnaaw, xëy na ñu xaar leen foofu. Ma daal ñun suñu bopp te gëm na làmb, làmb Sénégal la. Ama Baldé Siteu fii ci arène bi lañ bëri, ndax derby la, ndax kenn du fa xaj.
Derby la. Mansour, combat boobu yow noo ko gisee? Nangu nga ñu bëre France mbapat am arène nationale?
Non, arène nationale mooy yoon, parce que combat la boo xam ne Sénégal da koy soxla. Te comme ni ko Père Ndiouga waxee, Ama Baldé li koy topp ak Siteu li koy topp, dem arène nationale moo gën a logique. Waaw, mais li mu wax ci Ama Baldé dama ciy d'accord ak moom. Ama wulul taxaw naan pareeguma ak li ñu ko doon xaar ci moom. Donc mbër la moo xam ni dafa war a liggéey, parce que li topp ci ginnaaw ak li koy xaar moo bari. Loolu la quoi. Siteu moom d'accord moom li mu wax ay bëri simple moom France moom d'accord ma ci.
D'accord ci loolu?
Non.
Thiam, d'accord nga ci bëre simple bi?
Waaw, mooy li may expliquer rek, parce que làmb moom yaakaar naa ne pour man buñ koy wax arène nationale moo tax ñu koy wax. Waaw, mais pour man Siteu war a bëre ak Ama Baldé, ñu naan ñi ngay bëre ji simple, mel na ku nekk adressé Senghor, pour man xaaruñu loolu. Waaw, man li may xaar mooy ñu mbëkkante fii arène nationale, suuf la gi wàcc, ñu jargandalu bëre, xeex bëre, loolu la ñëpp di xaar. Waaw, mais nag xëy na tamit lii nii maanaam benn signe la rek pour nit ñi dal, mais gëm naa ne yàgg-yàgg arène nationale la ñuy mujjee.
Ñuy mujjee.
Mais sànq Père Ray dafa wax lu am solo rek ci Pokola.
Arène nationale.
Waaw, pour ñu laal ci rek, parce que tey mooy li ñuy faral di wax rek, maanaam topp ci ginnaaw mbër dafa xaw a metti, te ñi mën a topp ci ginnaaw mbër bëriwul. Parce que tey ñu bëri dañuy topp mbër mi, mbër mi yaakaar ne ñii dañ koy defaral, fekk dañ koy yàqal. Dañuy dem sax ba dàqal la say nit. Mais pour man Pokola war na mën a toll foo xamante ne ci làmb tey du dara nag. Moo tax parce que tey ndog-ndog mën na dal ku nekk, tey mën nañu fii sax bala ñu fay wàcc ñu am ndog-ndog, Yàlla rek a xam. Mais pour man fagaroo gën faju. Tey booy wax, tey boo duggee Pikine booy wax mbër mi, dañ naan la Jacob Baldé mooy mbër mi. Parce que sérieux beeg lépp ci moom la nekk, mais Pokola mooy bëreekat bi. Kon nag tey moom il est temps pour moom mu xoolaat boppam, parce que tey ku xool ci démb Penes ak démb tey, est-ce que xam nga ni mën naa téye ji Pikine?
Prince.
Waaw, parce que tey sérieux ne li muy def bëgg na ko, doo ko dégg ci dara loo xamante ne lu ñàkk fayda la, wala nga koy gis ci dara loo xamante ne luñ koy xeebee la. Donc pour man Pokola ñooñu ñoon da leen a war a jël, comprendre nga, def leen ni ñooñu, xool ci ñooñu. Tey li mu bëgg ci làmb loolu mooy tax ñu am ko, parce que tey làmb du ay affaire gasa gasa wala tey lii laa war a def, lee laa war a def, comprendre nga, am naa xaalis damay def lu ma neex. Pour man loolu du làmb. Waaw, pour man làmb war nga mën a xool tey ñi la bëgg di la topp rek te Yàlla tax, ak ñi nga xamante ni tey jaral nga leen lu nekk. Soo nekkee ci naqar dañ ci ànd ak yow, soo nekkee ci bànneex dañ ci ànd ak aussi nga xool ñoo xamante ni liñ lay conseillé lu lay jëmale kanam la. Mais man pour man li mu wax keroog bi mu koy wax, am na ñoo xam ne bu leen tàgg woon dinañ ko ne bu ko wax. Pour man kay koo xamante ne acteur la, koo xamante ni tey ñëpp a bëgg mu seeti leen, mu yëkkati ay millions jox la ko, nga taxaw ni deetu ma ko bëreel, lan nga bëgg? Actuellement nii du luñ toog ci plateau bi, mais actuellement nii kuy wax dëgg rek te Yàlla tax, non, Alburax mooy làmb. Waaw, neexut a wax, mais mooy làmb. Suba suba bu ma doon takkaat ngemb, fii laay ñëw joxe sama bopp.
Alburax mooy Ah.
Waaw, ñooy làmb, nañ wax li fi nekk, ñooy làmb.
Waaw.
18 heures stade bi fees jël, arène nationale fees ba nit yor ay billets bëgg a dugg ci làmb ji, ñu lay dóor ay lacrymogène ngay taf ngir bëgg a seetaan. Ah, bu Alburax demee gëw ma mu amati de.
Non.
Loolu am na solo. Ndiouga, daa am loo bëgg a yokk fa balaa maa dem si ceeb?
Li ma bëgg a yokk leen rek la quoi.
Waaw.
Càmm da wax naa la plateau bi, kàddu gi bu fekkee réalité la, nit ñi war koo déglu te bëgg koo dégg wax ko na tegginu rek. Du dëgg. Waaye dama ne waaye gor weesul génne 20 millions jox ko njugo muy tërëf ak moom. Yaa ngi muy dégg, wala muy dugg ci ay tuux yi doona jàppal maag bàyyi ma bu boo xamante nga ci nekk guddeeg bëccëg ñu lay jox ay millions, kooku ki la ko jox mu la gën a gore fuuf, mu la gën a dal xel fuuf, mu lëpp fit fuuf. Dañ waxante dëgg. Ni day logique. Jub. Loolu mooy dëgg.
Dëgg la waaye.
Gëm ñu waxul dëgg wax fen. Ay millions du caaxaan.
Bilaay dëgg la.
Te kenn ku nekk xam nga ko sa nawle. Say waajur. War nga bàyyi xel sa ndey, bàyyi xel sa baay. Xam ne boo amee ndam ñu am ndam, boo amee am gàcce ñu am gàcce.
Gàcce dëgg la waaw.
Boo yoree, boo nekkee ci famille de soutien boo xam ne pusa nga yor ak wëñ wala ñëw mu bañ a teppeeku, dafa am na war a taxawee, am na war a mel.
Dëgg la.
Kenn ku ne li lay conseil mi ngi sa wet, saa yoo xëyee gis ko.
Dëgg la.
Ndax gëm nga ko wala respecté nga ko, des na ci yow ba ci kanam.
Dëgg la, loolu am na solo, wax jooju wax ju am solo la, Ndiouga. Mais Thier, dañu nekkoon ci benn sujet bal damay bañ ñu koy génni.
Waaw.
Voilà, mu ngi noonu ci image yi.
Nga gis Beuz ak Eric Favre ak Baye Ndiaye ak Siteu am accord def benn contrat ci bëre fële ca France. Mais est-ce que tey yow d'accord nga Ama Baldé ak Siteu, nga xam ne c'est un combat derby?
Waaw.
Ñëpp ñu ngi koy xaar arène nationale, ñuy bëre ji mbapat fële ca France.
Foofu après dama la ci indil information. Li ma ci for comme li ma for sànq ci Thiatou Yoff ak Fils de Balla. Ah, ndax mais tamit comme promoteur bi dafa choisir pour yóbbu ko France pour ñu bëree ko fa, xëy na jàpp na ne su ko fa yóbbee lim ci bëgg dina ko am ci wàllum visibilité, waaye tamit ci wàllum tamit am ci gagné bu baax a baax a baax. Ba tax ñu choisir yóbbu ko foofee ca France. Mais axlu làmb la ñuy xaar Ama Baldé ak Siteu mooy arène nationale. Leng si Pico Paco, Ama Baldé dongali jaar fële, tarkindaa bi dongali jaar fële, ku ci nekk ñëw duy stade ba mu fees jàll, bàkko bàkko bu neex, xeex bëre la ñuy xaar si ñoom. Mais lu ci li ma dégg ñu ne Ama Baldé parewul pour bëre ak Siteu ci moment bi, ci moment yi ñu ko jàpp. Mooy que Ama Baldé salle bi mu nekk di entraînement dafa am ay weer yoo xam ne da ko fa signé. Te tant que weer yooyu jotul, jeexul, mënu faa génn. Te bu fa génnee bëgg a dem ñëwaat, duñ ko nangoo recevoir, duñ ko nangoo jëlaat. Contrat bu leer moo ko dugal ci salle bi mu nekk dafa entraîné. Bu génnee ci moment ci maanaam ci weer yi mu fa signé te weer bi jotul.
Fo salle bi ne France.
Waaw, non, États-Unis fi muy entraîné nii.
Ah ok.
Léegi su fa bëgg a génn bëgg a ñëwaat day nekk problème ci moom. Moo tax mu bëgg a gérer ci moment ci weer yi mu signé ba pare, bu loolu jeexee mu soog a dem soog a beneen combat.
Mais Siteu aussi défier na ci France Balla Gaye. Laaj na aussi Balla Gaye, est-ce que aussi Balla Gaye Siteu loolu mbapat France loolu?
Non non, Siteu Balla Gaye ci moment bi moom ñoragul te neexul.
Ñoragul.
Siteu balaa muy bëree Balla Gaye 2 am na fi revanche moom ak Lac de Guiers numéro 2, booba gën a sori.
Mais pourquoi Siteu Gris Bordeaux sax?
Mais Gris Bordeaux aussi défier na Siteu.
Non, Gris Bordeaux si.
Waaw, Gris Bordeaux moom pare na. Mais man li ma gën a metti, nañ ma baal nag sama papa yi, pourquoi Siteu ak Boy Niang mënuñoo bëre?
Ah, loolu problème de kii la ah.
Ay mbokk lañ léegi laa, mais xoolal Modou Lo ak Siteu ay goro lañ.
Bokkuñu dara.
Waaw.
Te bëri nañ, jeex na, jeex na. Tey Ama Baldé bu amoon combat, non, Siteu bu amoon combat moom ak Boy Niang, non comparant, non, Siteu bu amee combat war a bëre ak ki nga xamante ne bii mooy kan, kenn ci waa Pikine.
Ah, Ama Baldé par exemple.
Su waroon bëre ak Ama Baldé, Boy Niang, Ama Baldé lay jàppale, lay àndal pour mu am ndam, ndax Ama Baldé mooy doomu ndey.
Yow da nga jàpp ne combat boobu jaadu na?
Non, combat bu jaadu la. Ay xale lañ, dañ cee toll war a mayante xaalis.
Xaalis.
Plus de 100 millions de du caaxaan.
Du ay caaxaan.
Du caaxaan, yombul de.
Papa Dégol, maa ngi lay jégalu nag, mais combat la bu nga
Waaw,
Waaye ban jégalu
xamante combat bu neex la, nañ ko bëree.
Non, da nga waaye da ngay wax rek.
Waaw, démb rek daf mel ne seetaan
Nañ ko bëree.
Da nga
naa Boy Niang ñu wax ko, mais mu ne moom loolu du ci sori.
Waaw, du ci sori.
Ñoom du ñu bëre.
Du ñu bëre.
Te Siteu ci communication am dafa ne tant que Boy Niang taxawul ni day bëreeg man, man du ma taxaw damay bëreeg moom.
Du ñu bëre.
Mais est-ce que Siteu Modou Lo waxul woon ne ñoom ñaar waxuñu woon ne duñ bëre?
Kon moom
Am loolu masul am
Waaw, mais tamit
ma ne
juga.
si demul la, waaw, waxoon nañ ko.
mbër du bari xarit.
waaw, déedéet.
Mbër du bari xarit.
Carrière lamb yàggul de père.
Ñun ñëpp nag ay bokk lañu.
Ak gàtt sax.
Waaw.
Ñoo ko jógee ca maam Adama ak Awa.
Waaw.
Ku weex ke ku ñuul ki. Fu nga dégg ñu ne put ni nga bombar la ñoo xam ne Adama ak Awa lañu boole.
Dëgg la.
Ñu ne jaar nii rek ñu jaar nii.
Waaw.
Lii liggéey la. Suñ fa jógee dem àndaat.
Kase.
Manga de laa joxe exemple. Man Fass daan nekkoon. Manga bu daan bëree gars yi. Gars yi naan Manga ragal la, man leen Manga du ragal de. Seet leen ko ngeen ko jéem a mën a daane ngeen jéem ko daan. Waaye Manga dafa ragal. Déedéet, koo xam ne bu lay daan moo la yóbbu fi mu lay daan. Boo koy daan moo la yóbbu fi nga koy daaneel. Kooku du ragal. Jéem a seet nu ngeen koy daaneel. Fu ma bëgg Manga ku mu bëree waa Fass rek ma bëgg ñu daan Manga. Mais boo ma gisee Manga tey, boo ma fekkee kër Manga tey, da nga naan man musuma xalal Manga sax nit teg ko loxo mun a aya.
Ndeysaan.
Yooyu amul, nañ dem bëre ji, taa bi xaarul kenn.
Déedéet.
Dañ cee tollu de.
Amul ci kenn ko mën a may sa bor morom 20 millions amul.
Léegi li ma bëgg Mansour, ñu taxaw mooy Balla Gaye tey. Yéen gis ngeen ne war na dellu si waat. Kan ngeen jàpp ne tey ji Balla Gaye war na mën a bëreek moom, wala ban combat ngeen jàpp ne Siteu Boy Niang war nañu mën a bëre comme ni ko Thier waxee léegi? Mais est-ce que en réalité aussi jàpp ngeen ne Gris Bordeaux tey jii war na Siteu war na fi bàyyi ñëpp dem di jëli Gris Bordeaux?
Non, loolu moom du logique sax ci làmb. Waaw, su fekkee Siteu nag ku mu daan lay wut, d'accord, mais Siteu pour man tolluwul foofu.
Ah, xalaatoo ne Gris mën na koo daan?
Non, mais raay loolu du combat sax. Ak fi Gris Bordeaux toll, Gris nag gis naa ko muy def ay sorties di daw ci ay salle, xam nga rek affaire mbër la. Mais Gris
Non, non,
Waaw, ba pare nag Gris nag
non, dañuy waxtaan.
non, millions yi la bëgg mu dugg.
mi ngi Canada di préparé, mi ngi Canada di entraîner.
Mais ak waaw ak non ak facette yi mu jot a
Non, millions yi la bëgg mu dugg, millions yi nag du
Waaw.
non, ak jëli mujjee daanu ci arène nationale.
caaxaan de.
Man daal combat bu du combat quoi. Siteu dafa war a bëre ak ay moromam.
Waaw, mais xam nga xam nga xam nga xam nga xam nga tey li neex àdduna.
Mbër da ngay toll foofu.